J'aime pas. Li ma leen waxoon démb nag, moom laa leen di waxaat tey. Comme man dama waatoon ni dootuma tontooti. Dama bàyyi tontu ba tey, dama ko bàyyi nii ma toogee. Mais xam nga la laa mënul digérer? Sénégal, bu fekkee da nga ne dama bàyyi dara, dañuy bëgg a jël buum takk ko sa fii. Non, loolu duma ko nangu. Xam nga lu tax? Man li may wax chaque jour, ginaaru kenn nenu ma. Man kenn du sama chef, kenn du ma ne li nga wax. Parce que nit tey booy liggéey, nga yor sa société, yor say employé, ñu lay ñu nga leen di fay normalement, yaakaar naa lu waay wax war nga cee mën a dugg, du dëgg. Mais comme bajo bajo yu ndaw yi di waxantu nii, ñooñu awma seen temps. Dama dugg léegi ci TikTok bi, gis kuy critiquer naan Maam Ndiaye du la tontu. Ma chérie, du ma tontu, non, ñooñu duma leen tontu. Buñ doon xar réew mi, waaye ku ma ci jàkkaarloo noq la, amul sax xaar ma dem te ñëw. L'essentiel, le problème qui se pose mooy bu ma ci jàkkaarloo nit, ku ma ci jàkkaarloo moom, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ci ngeen di xam ni maa gën a immature ci àddina. Dama immature. Xam nga banlieusard la nag, te banlieusard dara saf ko ci àddina. Banlieusard la te banlieusard dara safu ko. Ku taal sa direct di ubbeeku di wax lu la saf, waajal xeex yow. Dama immature, dama manqué, dama ñàkk fayda, personnalité rien. Mais nag Yàlla teral na ma ba lu am lu waaye am personnalité rek am naa ko. Ku am personnalité lu mu am am naa ko. Mais immature moom du denc ci man, parce que banlieusard la. Ñun banlieusard da ngay sañse ba jekk, nit di wax ak yow nga xeex ak moom te sañse nga, kon kooku du changé. May naa nit ku wax lu ko saf, mais kenn du ma fonce, kenn du ma wax lu ma naqari, kenn du ma wax loo xam ne tey jii du ma la yóbbu police, du ma la yóbbu fenn. Bu ma tasee yow dama lay noq. Amul sa xaar ma dem te ñëw pour ngeen waajal yéen loolu. Duma tontu kenn. Bu ma taseeg yow nag moom, bu yeboo nga nàmm say, nga nàmmaat say tànk, di nga xeex. Yow mu nit mënul wax ci àddina ba doo xeex. Tigi xam naa ne jour boobu la waa TikTok bi naan ñun nag dèjà ki ñuy topp sax dèjà wérul, dafa dof. Jour boobu ngeen ma xabaan génne ma Ernest yi ak dàll yi. Jour boobu moom ci ngeen naan ñun ndakati ki ñuy topp wérul, dafa dof, kii moo gën a ñàkk classe ci lu Yàlla bind. Man góor sax damay xeex ak moom, parce que banlieusard la. Banlieusard xam nga dèjà du wér, day jobbal, waaye fulla gi day bari, fit gi day bari. Yéen ñi tenket nag naan Maam Ndiaye bul tontoog affaire yooyu, tey jii nii ma toogee, j'ai pas le temps pour tontu, non non. Après ma leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, te dee leen ma tàppate live bi surtout loolu. Yéen bu ngeen duggee rek dee leen tàppate. Bu ngeen xanaa amoo loo leen nii tàppate ci àddina, kenn du mënal dara TikTok bi. Mais comme bu neexee rek, direct bi neex rek, ngeen ni bañ a tàppate, dañuy dagg direct bi, parce que xale yi dañoo takku ba mel ni jañ njaari bosta njaay. Wala ma Cobra, mami Cobra, sama xarit bi, ci loo nekk fi ya metti. Li gën a metti siin ci àddina di gisuma ko, barki Sëriñ Fàllu Mbàkke. Mbuus moomu la, mbuus mu mag moomu ngay xëcc. Dàll yi mu ngi ci Ernest, Ernest dàll yi moo nekk léegi. Yaa ngi dégg? Tey nag indil naa leen yére, indil naa leen ay dàll Ernest. Ernest bi maa ngi ko doon jaay 15 000 Sénégal, parce que li mu fa doon génnee dafa cher tellement que 15 000 laa leen ko waroon a mën a jaayee. Yaa ngi dégg? Am na léppam nag, am na léppam, mi ngi nii, Mi ngi nii léegi, léegi moo ngi nii. Xam nga ni ka Ernest bi maa ngi leen ko doon jaay 15 000 francs. Léegi Ernest bii nii ma leen di jaay, bu ma leen ko jaayaan 15, dama leen daan jaay dàll bi 10 000, mu nekk 25 000. Ernest bi tey ak dàllam maa ngi leen koy jaayee 20 000 francs, te wax du am, bal du tàq, fetal du jóg. Ernest waa génneel ma orange. Barki Seydina Mohamed, li ma leen di wax tout le temps, gis nga man coow li bu baree man la, victimité bu baree baree man la, xulloo bi bu baree man la, waaye focus ba ak liggéey bu baree man Mame Ndiaye Savon la. Dàll Ernest original, gis ngeen nii lay mel, day ànd ak sachet am. Gis ngeen nii lay mel, dàll Ernest original, gis ngeen. Léegi dama leen di wan talon beeg yëpp, 20 000 francs. Da ngeen woote 77 369 04 45, wala ngeen woote 78 418 05 94, wala ngeen woote 78 04 78 300 04 12. Xaw ma daal. Mina, bu fekkee yaa ngi ci direct, waa Mina mi ngi noonu. Léegi yow kiiwal Mina, ku wax loo warul wax, bloqué ko ba bloqué yaayam ja tëdd. Te wax du am, bal du tàq, fetal du jóg, waali du tëgg, procureur du woote, dig du def recherche. Man mii maa la ko wax. Man lu ma waay di commentaire sa ginnaaw ngay làqu. Démb envoyé nañ ma benn commentaire, commentaire bi yàq ma lu ne ne Pikine la yor. Yow déjà sa kanam sax du kanamu banlieusard, yow sa kanam du kanamu Pikine. Man Pikine seen fierté laa. Xam nga lu tax? Nga juddoo ci gox, yaroo ci gox, màggee ci gox, Yàlla teral la ci gox, te génnoo gox boobu. Ñooñu seen fierté la. Réew mi ku ci am, xam nga nan ngay njëkk a def? Appartement ngay wuti Almadi, mbaa nga wuti ko Almaris, dégg nga, dangaa bañ ko la déranger. Man digg Pikine laa dëkk, ci digg bi, ci digg Pikine laa dëkk. Mbër yi wër ma, ñi nawetaan wër ma, kon kooku jéppi wuñ ko. Man déjà Pikine duñ ma commentaire lu négatif. Yow moom di def di commentaire négatif ak kama laa xam, ak kama laa xam. Yow bul fàtte ni sama place nga nekkoon. Su ma daan histoire, danga daan def téeméeri faux compte di tàppe di xas ñooñu. Kon tey boo jugee ci place ba def sa coalition, kon yow tey boo defee faux compte di ma def lu négatif, kon loolu du ma déranger. Waaye sa négatif da ngaa war a bind li am. Man daw ma dara, da ngay bind li am. Man daw ma yottaa. Man su ma nit doon changé wala nit xas ma rek ma bàyyi TikTok, kon bàyyi naa. Bi may doog a commencé, lu ne lañ ma wax. Bi may doog commencé am 8 personnes, 9 personnes, 10 personnes, 5 personnes, dañ ma daa wax naxal sa doom yi, sa doom yu bari, xanaa sa doom yi amuñu bàyyi, an seen papa? Booba xamuñu woon maa ngi sëy, ndax bu ñu gisee xale bu toll ni man nii nii nii, ay doomam wër ko rek, dañuy foog ni kooku doom yi amuñu ay baay. Te man nag tubaarkàlla, samay doom ku ci ne daa am santam, ku ci ne dañ laa reyal xar tuddal la. Ngeen jéggal ma ci kàddu bi. Kon kooku ni gëm loolu lañ la daan wax, te musoo dem lu toll ni tarafatal ay ni. Kon yow tey buñ la bu ay nit bu ñu toogee di commentaire ay ree, damay def ma chérie. Yow moom di commentaire doo ma chérie, góor nga. Loo wax maa tay, loo dem bay bëgg a bind maa tay. Déranger wu ma lu toll ni tarafatal ay ni. Tey laa gën a mën a business, tey laa gën a mën a jaay, tey laa gën a mën a dem Siin, tey laa gën a mën a dem Dubaay, dëkk bu amaat bagage. Aziz, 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 xaw ma Aziz la ñuy wax, Aziz sax bu ma fa bëggee dem, dem fa. Man sama kii nu mu koy waxatee, sama visa, man sama visa daa vierge. Dégg nga ma naan visa lii, waay li ñu koy waxee li ngay tukkee, sama passeport dafa vierge. Waaw, man damay ambiance man may wax ba pare ba direct bi yéeg ma doog a génne bagage yi. Man sama kii ni ñu koy waxatee, sama visa man dafa vierge. Sama visa, samay empreinte dafa leer. Fu ma ko tàppee ñu may ma. Ambassade bu ma taxaw, xam nga lan lañ may njëkk a wax? Tàppe ne ma tàllalal, ma tàllal. Man sama visa, sama passeport, boo gisee lépp ay tampon la, lépp ay tampon la. Fu ma taxaw ñu may ma, ma dem. Yàlla noppi na. Yaa ngi dégg? Léegi bu ko defee, yéen ñi nga xam ne da ngeen a yàgg a rêvé lii, dàll bii, kuy ndaanaan ci réew mi bëgg nga ko, ku bëgg lu baax ci réew mi bëgg nga dàll bii, barke Serigne Fallou Mbacke. Waaye xam nga xale ñaan lañ ko doon jaayee 40 000 moom ak dàllam. Ñun borom doole yi bu ñuy dimbalante, ñun néew di doole yi fu ñu jëm? Borom doole yi bu ñuy dimbalante, toogal. Borom doole yi bu ñuy dimbalante, ñun néew di doole yi fan lañ jëm? Man dama indi bagage u néew di doole, dama indi bagage koo xam ne tey dangaa am doole. Képp ku nekkoon ci TikTok bi, nit yor dara nga daan rêve.
Damaa téye arène bi, arène bi dama koo téye nii ba maîtrise arène bi, doog a dem jëndi bagage. Xale yi, tàppate leen live bi, wax du am, bal du tàq, fetal du ju. Gaynde gaa ngi nii toog. Gaynde gaa ngi nii toog, dawul finting fantang. Débat de laa ca nokk. Xoolal sama yaram bi. Yow mi nga xam ne yaa dugaloon sa xaalis, yow la ñuy njëkk a woo téléphone ne la: "Ernest, ban couleur nga jël?" Nga ne couleur bu la saf. Ñu ne la: "Ban pointure ngay sol?" Nga wax sa pointure dàll, ñu peketeel la, joxal la livreur. Bu la neexee nga waaxu ba ca place ba, ñëw jël si ko. Dee leen tàppote, dee leen tàppote. Ernest bi ak dàll bi, Sénégal ñu ngi ko doon jaayee 40 000. Seet leen Yàllaa ko mboq ci li ngeen di def. Dama ñëw ba fii, dama tiit, parce que da ngay gis fii ku ñëw fii, bagage du fi dara, ma chérie, bagage du fi dara. Xam nga lan moo metti? Génne bagage, parce que di nga fay conteneur, di nga fay fret. Boo ko fretee di nga fay. Mais ma chérie, bii kilo fret bu eggee 7000 ci la yam. Imaginez bagage bii nga jënd ko moins cher, parce que chinois yi dañoo xam ak doomu aadama. Moins cher nga koy jëndee, boo ñëwee da nga koy jaay ay 40. Yow da ngay am ñeenti kii, ni ñu koy waxee, ñeent yi nga jëndee woon bagage, da ngay am ñeenti bénéfice. Seet leen Yàllaa ko mboq ci li ngeen di def. Ma chérie, xam ngeen ni bénéfice bu bari, waajo du tukki chaque jour. Bénéfice bu bari du barke. Man sama maam moo ma yar, sama bàjjan moo ma yar, ma nekk ak yaayam ci biir kër gi, mu nekk sama maam. Mu ne ma: "Boo jëndee juróom," ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Jaayal 10, dina gaaw, xaas ba dina lew, te bu dee xaasu commerce." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Day law." Bénéfice bu bari, mu ne ma ne ko bëgguma ko. Te xool leen ñi jaay bénéfice bu bari, bu ñu tukkee at ba at la ñuy tukki. Xale yi jaay bénéfice yu yam, chaque minute dañuy tukki. Kon ñun Sénégal lañ dëkk, nañu jàppale Sénégalais yi te xam ni Sénégal dafa metti. Sénégal boo xëyee ceeb ak dëwlin rek dafa cher. Nga bëgg a boole sa dépense, boole sa ñàngum doom, boole sa boo amul kër, boole sa luyaas, courant ba ñëw, ndox ma ñëw, nga bëgg loo sol, day metti. Te ñun ay jigéen lañu, dañoo war di solu chaque minute, dañoo war di defaru chaque minute. Dee leen tàppate live bi. Dañoo war di solu chaque minute, dañoo war di defaru chaque minute. Kon tey bu ñuy defaru chaque minute, di solu chaque minute, ñiy dem di tukki ñoo ñu ëpp doole, mais nañ ñu jaay. Waaye yow imagine nga jënd sa billet 1 million 100 siin. Yow jëlal sa 10 millions nga yor, jëlal 1 million, 10 millions yi bul ci tekk, bul ci yokk dara. Jëlal 10 millions yi jënd ci billet, fay sa hôtel, mu dese la sa xaalis, nga jënd lépp sa bagage. Fii mënoo fee jënd bagage njëgu ëpp 8 millions te dugaloo ko ci conteneur, nga bokk bokkee conteneur. Léegi bu fekkee da nga koy fret, nga fret ko ci 10 millions yi, jënd sa bagage. Soo ñëwee yow 10 millions nga fere sa voyage bi yëpp, si nga fay hôtel, si nga fay sa luya, sa hôtel, fay ci sa billet. Léegi yow jënd nga ci sa bagage, yow del jaay di teg, di jaay di teg ba 10 millions yi mat. 10 millions yi bu matee, bu tegaatee 1 million, ma chérie, 1 million bénéfice baaxul. Tàppate leen laay fi, 1 million bénéfice baaxul. 1 million bénéfice baax na. Boo amee di nga am sens am ay 2 millions bénéfice, 3 millions bénéfice. Waaye yow ñiy jaay table xanaa ñoo mën a muñ caaf juróom, mboq 100 francs, benn gerte. Ñooñu xanaa ñooñu gën a mën a muñ. Man nag damaa jaar ci ambulance, moo tax sama xol toj, parce que man ku jaar ci ambulance sa xol doy toj. Li ma bëgg mooy nañu wàññi bagage yi te jaay xale yi, parce que Sénégal dafa metti. Soo naree joxe dépense, fay luyaas, fay courant, fay qu'est-ce qui se passe, bëgg a solu, day metti. Fii nag ngeen ko mën a amee. Li ma bëgg mooy su may direct, tàppatel leen. Man su ngeen may tàppatel, direct bi di dem rek, saama nii soo saama nii foire. Topp ma benn commerçant comme commerçant yi ni ñuy def. Ah, yow woo la téléphone, man benn commerçant du ma woo téléphone ne ma lu tax ngay jaay, parce que li may jaay man maa ko moom.
Bu doon fa may rootee xaalis ba xam nañ ko, dañ koy tëji pour ma bañ a tukki. Mais Yàlla teral na ma, sama tukki dama koo togg ba mu ñor. Maa chérie, tukki bi dama koo togg ba mu ñor, ma ñuluk. Lu ma saf laay jaayee, lu ma neex laay jaayee. Su ma jógee fii Siin, Dubaay laa jëm, Dubaay laa jëm. Su ma demee Dubaay, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, damay jënd abba jàllaabe yi, dama koy denc ba jàllaabe yi damay jënd lu bari, stock stock laay jënd, dencal leen ko ba koor gi di waaj a ñëw. Ku yor 20 000 da ngay solu leen. Ren mën naa jëfu sa jaay leen jàllaabe 15 000, te wax du am, bal du tàq, fetal du jug. Su ma demee, prix bi gën a yomb, prix bi gën a yomb, ndax instant yi dafa tàng si Dubaay, dafa tàng. Bu tàngee jàllaabe day gën a yomb. Jàllaabe yi boo gënee yomb, yéen ñëppay sol jàllaabe ci kàttanu Yàlla, bu am perak, bu am kolak bi ngay sañseeg yépp, yéen ñëpp koy sol. Lu ma saf laa koy, bu kenn jënd fenn. Prix bu normal laa leen di jaayee, prix bu abordable. Ma chérie, yow mi naan combien ñaar yi 20 000 francs la lay dikkee. Ernest original, original Ernest, lépp ma ngi nii ci biir. Xoolal Ernest original, Ernest original mi ngi nii, moo ngi nii. Su ma la ko jaayee, maa la ko garantil 2 ans. Dàll baa ngi nii, gis ngeen talon bi, gis ngeen dàll bi nu mu mel. 2 ans laa la koy garanti. Woote leen 77 369 04 45, 78 418 05 94. Barki Nabil Moustapha, su ma naree voyage di jënd bagage non qualité, Yàlla bu ma voyagé ti. Man Mame Ndiaye Savon, qualité rek laay jënd, qualité laay jënd ak quantité. Yàpp ko indi ko Sénégal jaay ko, jàpp ko indi ko Sénégal jaay ko. Original laay jënd. Xam nga man la laa mënta digérer. Yow Siin ngay jëndee bagage, man Siin laay jëndee bagage. Yow nga ne sa bos mooy original, man bi ma yor di original. Yow ngay ñëw Siin dugg ci centre commercial, may ñëw di dugg ci centre commercial di xool lu baax, di xool lu bon. Man international Mame Ndiaye Savon ak ni ma mel ci réew mi, dinaa dem di tukki benn dëkk di wër ay yaafuus. Original laay jënd. Léegi ñoom li ma koy jaayee, ah, lépp am na. 37 orange am na, 37, 40 am na, 38 am na, 41 am na, 29 am na. Pointure yépp ñoo am. 35 000 la ko xale di jaay, 40 000. Boo lebee xaas nag da ngay tiit pour yow boo tegul sa billet du génn pour mën a fay xaalis boobu. Man nag gàcce ngaalaama, maa ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant samay ñaari waajur, ndax sama yaay léegi la coupé ak man, ne ma: "Maam Ndiaye." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Bu ma la gisee ngay tontu sama ku ci nekk rek, sa liggéeyu ndey moo lay wallu." Ku kenn tiit. Ernest yi couleur boo bëgg am na, mais bu ma leen di wax, dama leen di wax lu leer, parce que Sénégal dafa doy waar. Dangay wax, gis nga couleur yëpp am na. Ernest yi couleur boo soxla ci àddina, jox ma rose ak rouge ak noir, mi ngi nii. Couleur yëpp laa am, mu ngi nii. Couleur yëpp bu waay bëgg am naa ko. Dee leen tapoter live rek, may génne bagage. Suñu paree sol yére yi wëndeel. Noir baa ngi nii, couleur yëpp am na. Da ngeen di woote 77 369 04 45. Te man xam nañ ma, bis bu ma ñëwee, pointure bi nga bëgg amul, couleur bi nga bëgg amul, wala ñu wan la ko nga ne neexu la, sur le sang li nga dugaloon dama la koy delloo ci saa si. Man amul duma la delloo parce que kon da ngay seet leneen nga jël ko. Déedéet, dàll nga commande, dàll bi ñëw na, nga ne dàll bi lii balaa ma chérie, nga naa ma ne la jox ma sa numéro, nga ma ne la teng sa Wave. Duma lekk àq. Man Mame Ndiaye Savon duma lekk àq. Lu waay dugal nga dem ba ca biir bëggoo, soo ñëwee sama place ma delloo la sa xaalis. 5000 francs ngay dugal, 20 000 francs la ensemble bi, nga tànn couleur bu la baax, wax pour sa pointure. Soo wootee nii téléphone ba jël sa 5000 francs, capturé ko, dugal ko ci WhatsApp bi. Soo ko dugalee dañ la naan: "Ma chérie, ban pointure nga bëgg?" Nga wax sa pointure, ñu bind ko. Suñu paree dañuy wër nombre yi, ku nekk sa pointure, génneel la ba pare, joxal la livreur, ne la livreur baa ngi ñëw. Suñu xamul lan ngay jël moo waral duñ la livrer, dañ lay woo téléphone. Suñ la wooyee téléphone nga ne lii laay jël, ñu ne la ban pointure, nga wax sa pointure, ñu jox la ko. Man gis ngeen xaalis bi ngeen réservé, Sénégal lay yem. Démb wan naa leen sama xaalis, te sama xaalis ma leen wan démb dara jóge wu ci lu toll ni tarafata andi. Indi naa sama carte banque, te carte banque boo ko indee chaque jour may nañ la nga retirer 2 millions. Carte bancaire boo ko indee chaque jour may nañ la nga retirer 2 millions. Te nag ñu ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi, lu ñuy jënd suñu xaalis lañ koy jëndee. Man amul kuy taxaw ci àddina maa ko may billet ba muy ñëw.
Man dëkk bu ma dem sama xaalis laa fere, te bu ma ci gisul woon avancement du ma tukkeeti. Waaye heure bu ma jaayee damay am bénéfice, ba bénéfice bi daf may tiital. Dama naan su ma demaatee damay wàññiwaat li may jaay. Kon yéen ñiy jaay lu seer, nga la njëkk ni wàññi leen sénégalais yi, ndax ñun Sénégal la ñu am. Man Sénégal laay liggéeyal. Man Mame Ndiaye Savon Sénégal laay liggéeyal. Su ma ñëwaatee soxla naa 4 employés, ndax damaa am beneen place bu war a ubbi, soxlawaat naa 4 employés. Kon kooku bu ragaloon wala li muy liggéey baaxul du am avancement. Day leen xool ci loolu tamit, surtout xool leen couleur bi. Daal ma ngi nii, xool leen couleur bi. Gis ngeen bu waay bëgg rek da ngay capturer nga ni bii laa bëgg, 20 000 francs laa la koy jaayee, ñëpp a ngi koy jaayee 40 000. Léegi nag bu ñu koy jaayee 40 000, gis yow nga koy jaayee, dañ naan motif yi bokkul. Ma chérie, xoolal seen étiquette sax kii la, deru sac bi la, étiquette bi sax deru sac bi la. Xoolal étiquette bi sax deru sac bi la, du koy de, deru sac bi la ñu ko defaree étiquette. Barki Seydina Mouhamed, ku ko jënd mën naa la ko garanti 2 ans. Bagage bu waaye jënd ci man mën naa la ko garanti 2 ans, parce que du ma jënd false, original laay jënd. Mi ngi nii 78 418 05 94, 77 369 04 45. Expresso bi am na Wave, numéro yi ma leen di jox am na Wave, numéro yi ma leen di jox am na Wave. Ku ko jënd ma garanti la ko 2 ans, ndax du ma ñëw man paas ba ñëw benn dëkk di sa di jënd ay false. Mi ngi nii, bu dee bu mag bi, déglu leen ma nag, bii bu ndaw bi la, ay dàll ma ngi nii, yépp ay dàll ma ngi nii, yépp ay dàll ma ngi nii, yépp ay dàll ma ngi nii. Bii laa daj moo tax ma di ko wane. Yépp ay dàll, am na couleur yépp. Bu dee bii 20 000 la lay dikkee, mais bu dee sac bu gën a mag nga bëgg, sac bi 25 000 la lay dikkee moom ak dàll bi. Déglu leen bu baax parce que damay bañ erreur, damay bañ erreur, damay bañ ngeen woote téléphone naan buy ngeen ma jox dafa ndaw. Ku nekk xam na Ernest ay taay la. Bii sacoche la, bii sacoche la. Am na bu ko gën a mag, xaaral ma wan leen bu ko gën a mag. Xoolal, bii moo ko gën a mag. Bi génneel ma dàllam. Bi ànd naag sax dàll bu vert. Xoolal, am na ànd naag dàll bu vert, dàll bu vert baa ngi nii. Bu dee bii bu mag bii, bu dee bu mag bii ak dàllam maa ngi koy jaayee 25 000, garantie 2 ans. Bu dee Ernest bu mag ak dàllam maa ngi la koy jaayee 25 000, garantie 2 ans, ma chérie. Xam nga man bàyyi vert bi ànd na ak moom, du ma ragal. Xam nga lu tax du ma ragal? Si internet laa toog, te internet lu ci waay di wax dangay tàppate. Soo tàppatee nga capturé, foo mën a dem ci àddina yow yaay am dëgg, yow client bi jënd. Te sax duma fa yegg ak ñoom, ndax li may jaay dama koo xam te qualité laay jaay. Barki Seydina Mohamed, qualité bu normal laay jaay, qualité bu douce. Gis ngeen, gis ngeen, qualité bu normal laay jaay. Mi ngi nii, qualité bu normal, qualité bu normal, der bu normal laay jaay. 2 ans de kii laa la koy defaral. Mi ngi nii 2 ans. Ñaar yi 25 000 la la dikkee. Am na ay couleur am. Gis nga couleur bi, bu la neexee nga boole ko ak dàll bu jaune. Mi ngi nii, 25 000 la lay dikkee. Mais bu dee yu ndaw yi 20 000 la lay dikkee. Bii sac bi ak dàll bi, bu fekkee xale yi koy jaay ñu ngi koy jaay 50 000. Ay waay, seet leen Yàllaa ko mbokk ci li ngeen di def. Bénéfice bi bari na, bénéfice bi bari na. Seet leen Yàllaa ko mbokk ci li ngeen di def. Sénégal lañ dëkk, benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Mais li ngeen di jaay dafa bari tellement que da ngay sax yow tiit. Fii bagage du fi dara. Dugal bagage Sénégal moo metti, te dugal bagage bi lu mu metti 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 metti, benn bagage mën na laa, benn bi soo calculer li nga war a fay yépp, benn bagage bi mën na laa dikkee 100, parce que loo lay doon ñu peeseel la ko ne la temps ngay fay. Bu dee conteneur mooy gën a yomb, 25 jours lay am, mais bu dee fraude 2 jours. Mais boo calculer lépp lépp lépp, nga jël dàll bu nekk nga génne ko ne temps temps temps, du la dikkee dara, ma chérie. Kon wàññi leen bagage yi, nañ wàññi bagage yi. Ñu xool Yàllaa ko mboq ci lu ñuy def. Sac bee lan moo ci nekk? Ma génne sac yi. Ernest yi moom mu ngi nii. Ma ne ko Ernest yi moom moo ngi nii.
Léegi yéen li ma leen sant rek mooy ngeen di tapoter live bi, mooy génne bagage yi par nànk-nànk. Man bagage yi sama place ay sac lay jaay ak ay dàll ak lait de corps. Boobu la, boobu tamit Hermès la indi, Hermès la. Léegi nag am na yu am sac, yeneen motif sac.
Ah, yii bokk na yii ba tey.
Moom la, moom la. Léegi da nga indi yeneen motif sac yi. Xam nga ubbil foofu. Yaa ngi dégg? Yéen li ma leen sant mooy ngeen di tapoter live bi, leen tapoter leen rek, tapoter rek laa leen sant. Ma leen di génneel di leen wàññi, te ku ma ci génneel di nga am li nga bëgg. Génneel, da ngay génne.
Léegi yii mën naa kaa def nii.
Non, non, jaru ko, dama koy wane. Génneel, da ngay génne. Bu ne da ngay génne couleur am. Saag bi 15 000 laa leen koy jaayee bii. Ana pochetam bu ndaw bi muy àndal sax. Saag yi nga xam ne saagu classe la. Xale yi da xam nga ñaan dañ koy jaayee 50 000. Xoolal, xoolal, noti sama ngi nii, gis ngeen original ni nga koy xàmmee. Am na couleur yëpp, mais bi dafa àndal nag pochette bu ndaw. Waaw, mi ngi nii, moo ngi nii. Xoolal, yéen bëgg leen di tàppate rek dëkk bi di yëngu. Ma ne ko yéen bëgg leen di tàppate rek dëkk bi di yëngu à tout moment. Griffe sac wala leen, gis ngeen sac bi ma yor, xam ngeen ni sac bi tissu la, 20 000 laa leen koy jaayee. Non, non, duma ko jaay 20 000, 15 000 laa koy jaay, 15 000.
Ah.
15 000 da laa leen koy jaayee. Xoolal, am na gris, xoolal, am na vert terré, xoolal, am na couleur bi. Moo ngi nii, sac bi nii lay mel. Sac bi yow yaa koy yore ba découragé. Yow da ngay yore sac bi rek ba découragé. 15 000 laa leen koy jaay, mi ngi nii. 15 000. 15 000 laa lay jaay sac bi, mi ngi nii. Am na façon yëpp, su ma paree naa leen tegal couleur yi. 15 000 francs laa lay jaayee sac bi, mi ngi nii, 15 000. Te sac bi qualité la, xoolal. Sac bi qualité la. Bu tilimee mën ngaa fóot, dugal ci omo, fóot ba mu set parce que tissu la. Gis nga, original sacoche, original sac. Gis nga sac bi, xale yi marque bi ñu ngi koy jaayee 50 000, man ma koy jaayee 15 000 francs. Man nee naa leen dagalu ma, man lu ma saf laay jaay, lu ma neex, lu ma neex laay jaay. 15 000 laa leen koy jaay, 15 000 francs, 15 000. Su ma paree saaku marque yaa ngi ne, saaku marque yëpp laa leen di génne. Léegi sac bi dama leen di génne couleur yi am. Xam nga bii dama koo ñuux te yeneen yi ñuuxuma ko. Xoolal, am na gris, gris baa ngi nii. Xoolal, am na vert terré, vert terré baa ngi nii. Da ngeen di capturer, ngeen dugal ko 78 418 05 94. Su leen ko dugalee 78 418 05 94, bu ngeen ko fa dugalee, ngeen woote téléphone. Su ngeen wootee téléphone, ngeen daal di ne jël nañu sac bi, capturer ko, ñoom dinañ la bind balaa maa ñëw. Mi ngi nii. Mais sac bi, bii sac bi 12 sac la, douzaine rek laa ci jënd. Mi ngi nii. Couleur bi moo ci am, xool leen couleur yi. Couleur baa ngi nii, gis ngeen couleur baa ngi nii, 15 000. Couleur baa ngi nii, couleur bii gis ngeen. Am na vert terré, vert terré baa ngi, sac bu mag la nag, vert terré bi moo ngi nii. Am na gris, gris kaña, gris kaña baa ngi nii. Noir bi nga xam ne boo ko ñoofee nii lay mel. Xool leen sac bi waru yi, xool leen. Gis ngeen sac bi waru yi, dama leen di wan lépp, xoolal. Gis nga sac bi waru bi. Xanaa lu bon boo ko fetee rek day xaajaloo. Lu bon boo ko fetee day xaajaloo, gis nga. Waru bi rek da ngay yor waru bi yow ba doyal. Du dagg, du def dara, gis ngeen original sac la. Xoolal, gis nga. Xoolal. Tissu la. Da ngay fóot ba mu set bu tilimee. Wala nga jël sa morceau, jël sa omo, fomp ba mu set. Foo jëm ba sac bi foo ko gàddu ñu laaj la ko, mu ngi nii. 15 000, 15 000 francs laa leen koy jaayee. Man damaa meilleur. Damay ñoox sac yi ba mun a jong. Génne griffe bi. Ma leen koy ñuuxal ba mu ne jong. Génneel leen griffe bi. Mi ngi nii. Ma leen di génneel griffe sac bi ba ngeen xam sac yi ma jënd, qualité sac bi. Qualité, yéen qualité ngeen di xool. Ma chérie, man qualité maa ci toog. Ma ne ko qualité ngeen di jënd te qualité maa ci toog. Barke Nabil Moustapha. Xool leen sac bi. 15 000.
Sac bu ngeen jël 15 000 francs laa leen koy jaay, 15 000 marque. Mi ngi nii. Gis nga sac bi, bii dama ko xam nga, bii dama ko ñoox, yi ñooxuma ko. Xool leen sac bi, noir bi moo ngi nii. Xoolal marron bi moo ngi nii. Gis ngeen marron bi mi ngi nii. Jox ma ban couleur la ci génn. Non, non, ñetti couleur la. Daa xoolal, waaw, kii baa ngi nii, beige bi moo ngi nii. Gis ngeen sac bi moo ngi nii, 15 000 francs. Ku ko bëgg capturer ko, nga woote 78 418 05 94. Boo wootee nga daal ne saaga nga bu jaru sax ngay woote, da ngay dugal sa 5000 francs 78 418 05 94. Maa nga dugal ko ci numéro 70 bii, numéro 70 bii.
Allo. Xabaan, waaw.
Waaw, Kumba, Kumba, loo wax? Ernest Kassé bi, Ernest Kassé boo koy jaay 15 000 nga koy jaayee. Daal ca waaw, baax na, jaay ko 8000 8000, kii 7000 7000. Waaw, 7000 7000. Nit ñi ñu ngi woote ci saa bi. 7000 7000. Ne Kumba Ja nee na ndax dinaa jaay dàll bi, dàll bi kese dama koy jaay parce que mën naa jënd beneen carton dàll. Ma chérie, man loo leen commande ci àddina, xam nga la laa leen dul indil nit. Daal yi bu ngeen ci commandé, ma jënd ci suba, dinaa ci jëndaat yeneen ñaari carton, tegle ko yóbbu ko Sénégal. Ñaari carton jaay leen ko 7000 7000, 7000 7000 laa leen koy jaay, original.